Ama bal sasin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi.
Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ, borom jannatul mawaa, turam ku ne xam na ko.
Serigne Saliou at ak 21 fan la ko Serigne Abdou Lahad mage. Waaye loolu dañ ko boolewaat ni ñu bokkee Serigne Touba, ñu bokkee waat ni Serigne Modou Asta Diakhaté, noonu lañ bokkee Soxna Fatou Sy Dieng Libaas, noonu lañ bokkee Libaas ci boppam. Waaye liñ koy bokk bokk terewut Serigne Saliou ni mu defe woon Serigne Abdou Lahad kilifa, kenn mënu ko weesu daal ci nangoo am kilifa. Bokk naa ci ñi daay dégg moom muy wax ni moom Serigne Saliou daat ni Serigne Souhaïbou moom mooy sama xarit, bu ma dee kaf wala may léggan moom laa koy jëmee. Waaye maag Serigne Souhaïbou moom Serigne Abdou Lahad kilifa lañ ko def goo xam ni fan teg Serigne Touba rek fa lañ ko teg. Li Serigne Touba sañ ci ñun lépp itam Serigne Abdou Lahad sañal na ko ci ñun te daana ko jëflanteeg ñun ci dina wiññi te duñu ñeeblu ak dina jëmee fa ko soob te duñ ko won dara luy tegtal ni fi mu ne jëmee jugut fi noonu.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi di nuyu.
Ma ngi leen di nuyu.
Ñu mbokki taalibe yi murid yi fi daje yëpp tey jii.
Yéen mbokki taalibe yi murid yi fi daje yëpp.
Yéen ñi mbokki jullit yëpp ci fu ñu mën a ne.
Ak yéen ñi mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a ne.
Maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq.
Maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq.
Te bale àq.
Tey bale àq.
Te fàttali sama bopp.
Tey fàttali sama bopp.
Di leen fàttali.
Di leen fàttali.
Li nu fi andi bàyyi nu fi.
Li nu fi andi te bàyyi nu fi.
Serigne Saliou ànde woon ak Serigne Abdou Lahad, danañ ca xamee nit ko am kilifa ku nekk noo war a toppee sa kilifa. Serigne Abdou Lahad itam ni mu ànde woon ak Serigne Saliou, danañ ca xamee kilifa gu nekk noo war a mate kilifa.
Serigne Saliou kër musu cee dogal dara. Du lenn, du lenn, du ko ñuy wutal soxna, du ci njabootam gu ñuy joxe. Waa këram sax bu ci sëñ bi doon joxe, kam koy jox ak kam koy jox, maanaam da koy def man daanaka Sëñ Saliou door ko yëg.
Serigne Saliou njabootam gépp ku ci ne foo dem rek Serigne Saliou moo la fa yóbbu, Serigne Abdou Lahad moo la fa yóbbu ci jigéen ñëpp, góor ñëpp itam ñëpp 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 la jëbaleen Serigne Abdou Lahad. Ku ci ne fa nga ne moo la fa yóbbu. Sëñ Basum Sëñ Saliou mii Sëñ Abdou Lahad ko sédde Sëñ Basiiru yóbbu ko fa. Sëñ Moustapha ak Sëñ Seex Say, Sëñ Seexum Sëñ Saliou, Sëñ Abdou Lahad mos a méngoo seeni kilifteef.
Musuñoo umpante ci dara. Sëñ Saliou mën naa wax sax ne kaas bii rek bala ko woon a toxal, Sëñ Abdou Lahad dana ko yëg. Man da nga daa waxtaan ak moom ci biir wax ja, ma ne li ko sëñ Abdou yëg, li ko sëñ Abdou yëgugul de moo tax mënuguma ci def dara.
Njabootu jullit yëpp ba ci waa àddina bi sax ñi ci ànd ak xel, ku ci ne mën na caa gis nu muy àndee kam àndal ak ko ànd ak nit itam nooy nangu mu àndee na ak yow ci wàll yëpp, ci métier aada yi ak métier yi diine yi.
Ñoom ñaar seen diggante ak seen doxin royteef la ci nun ñëpp, ndax luñ ñu jàngal la, luñ la wan la, te du lu yàgg, luñ dund lu ñëpp fekke la. Kon doon sax loo xam si dafa weesu wala da bañ naa fekke wuñ ko, dégg nañ ko, amoon na ñu ko doon dégg, déedéet.
Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Fi leen Sëñ Touba tollu, kenn ku ne da nga doon xool Sëriñ Touba ci sa bopp. Waaw, maanaam amul kenn koo xam si ne da nga xool leneen loolu ci yow Sëriñ Touba kese, donte yaatal nañ ko ci ñi bokk Sëriñ Touba ñëpp it. Loolu moom dafa amoon lu dox seen diggante ñoom ñaar ñoo xam ne maanaam kenn ku ne mën nga cee teg sa bët.
Sëñ Abdou Lahad mas na ko ni Sëriñ Touba digal xamal na ma ni bu ñu demee ca barabu Sëriñ Touba ba loolu fa ñaan Yàlla dana ko nangu. Man jotaay boobu defe naa bi mu ma koy wax Serigne Saliou Touré ak Serigne Moustapha Diaw fekkee woon nañ ko. Mu ne ba ñu àggee Sëñ Abdou Lahad di ñaan, ne moom mu toog bañ a ñaan. Bi ñu génnee Sëñ Abdou Lahad ne ko Sëriñ Saliou loo ñaan? Ne ma ne ko man ñemewu ma ñu ànd may ñaan ngay ñaan ngay ñaan may ñaan sa biiru ñaan ci laa tàbbi.
Ñoom de Sëriñ Touba jox na leen cër bu wér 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 boo xam ne ko jaxasoo ñoom gis nga ko wala boo xam nga ko.
Cheikh Saliou wetal nga noo, sa dem gi daal jaaxal nanu, Yow lanu xam nga dem banu fu ni jëlee te xel mu dal.
Sëñ Saliou mii tamit dem ci daara yi nii di delsi, moom waxtu wu ne da koo def ab liggéey, ñoom ñëpp xam nañ ko ci. Waaye fu mu na mas a nar a am 3 fan, yónnee na ci Sëñ Abdou Lahad ne ko man kat maa ngi waaj a dem barab sàngam ci daara yi, te xam naa lu mu gàtt gàtt jàpp naa fa am 3 fan ngir bu ko dee soxla ci diggante bi. Daaray got jee at mu ne Sëñ ak xabaan Sëñ Saliou dafa daan dem ñaari weer la yu taqaloo yoo xam ni bala faa jël si ci déwén, waaye balaa dem day tàggu Sëñ Saliou Sëñ Abdou Lahad. Bu demee ba am fa 15 fan, Sëñ Abdou Lahad da koy gane si, am fa 3 fan yu taqaloo.
Daaraam yi li mu koy jege jege, mu waaj bëgg a dem got wala xaban, bëgg a jóge fi dem fa. Ci biir waxtaan da ngay wax mu ne dama ko li ma ko yëgalu ko sëñ Abdou, ma gën a maa dem boo tey maa ngi koy, waaye li ma ko yëgalu ko sëñ Abdou moo tax mënu maa dem. Koo xam sa kër ngay jóge dem jàll sa kër, boo nee li tax yëgalu ko moo tax mënu maa dem. Waaw, kon da ngay xam ne kon ñooñe am na luñ jàppoon te doon ko doxal.
Tool yi Sëriñ Saliou sanc yëpp ci diggante 1934 ak léegi, nga xam ne tool la yu moom du ay dogluwaan. Bu ci ne bu ko dogloo ba jot day dem fa Sëriñ Abdou Lahad xamal ko ne ko sabablu naa barab bu ma liggéey la Sëriñ Tuubaa kat, waaye maag tool yaa nu boole yilif. Buñ ko dee ruuj Sëriñ Abdou Lahad day fexe nañ ko ruuje, bu ñu koy santaane mooy fexe nañ ko santaane.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum
anfusahum. Noo ngi ñaan nag.
Noo ngi ñaan nag.
Ngi leen sant itam.
Noo ngi leen di sant itam.
Tuub.
Tuub.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Waxtu yi waxtoom la lool. Waxtu yi waxtoom la lool.
Waxtu yii waxtoom la lool.
Te sunu borom moom.
Te sunu borom moom.
Li mu diggee woon.
Li mu diggee woon.
Du ko wuute mukk.
Du ko wuute mukk.
Sëñ Abdou Lahad yitteem jëpp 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 du woon lenn lu dul taalibe. Sëñ Saliou waxi nopp.
Ngërëm ñoom am nañ ko, dañ ko judduwaale. Waaye nag lañ koy am am njariñ, xam gañ xam am njariñ, njariñu ngërëm moo tax bu seen ñu wut lu ko yokk. Ni tubaab xamee njariñul xaalis, surtout siif ba ka ci gën a nekk milliardaire moo la gën a mën a toppatoo ab dërëm ak ab saytu. Benn centime moom bu fanaanee àll ci guddi gi du nelaw, ndax dana xam la tax mu fanaan, mu fanaan la wala lu ko tee, lu tee centime bi fanaan si jaral na ko lu ne. Ñoom it ngërëmu Sëñ Tuubaa noonu leen jaral, luy tax ñu am ko ak fu ñu ko séentu mu am ko, lañ koy am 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 di ko bari la mosuñu koo doyle. Waaw, kon doonu lu kenn di doyal, du doonu lu kenn di doyle.
Sëñ Saliou waxal na ni dee leen wéy ndigal te bañ a topp xel, ndax xel moom leeru timis la, cim lëndëm rek lay dolli borom jëmee. Fa kii ndigal leeru fa lëndëm fajar la, day gën a leer rek. Loolu nag kon dafa mel ni mat naa jàppe ci loolu daal.
Ba nga gane ci jël sasin ba ni nga delloo ak tesin jaddoo fi yoonu sunna si te wax ji am na firnde ba.
Man bi may tarbiyu ci daara ji ba muy jotal ngërëm ci sama digganteeg Sëriñ Abdou Lahad, dafa mel ni lu ko indil ab jël moom Sëriñ Abdou Lahad daa téye ci loxo Sëriñ Saliou ne ko ah mbaa xam nga leen, mu naa ma ne ko fas naa yéene doom ju mu amati yow laa koy jox, doom ju mu amati yow laa koy jox ba muy ñetti yoon. Mu ne ko maa ngi koy tàmbalee ci Amsatu ak Moodu ak lim na de ak Seexuna ak sëñ Seex, lim na bay def juróom, ne ko ñooñu moom dañuy daal di ñëw. Waaw, ña ca des it am na ñoo ña nga ci chrétien yi ba di jàng ak yeneen yooyu yëpp naa leen dajale andil la leen.
Dafa am bis boo xam ni damaa jóge njurul travaux bi paan lu gudd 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 la, neexut a leeral. Fekk na sëñ Abdou Lahad sax yeewee ko, waaye jotaay ba fekke na ko. Booba nag la ma doon dox dafay lu jëm ci travaux bi nga xam ne moo nekk Baylaa te diñ may ndox nun waa njurul tañ toll ci jamono ndeqi. Sëñ bi xaalis bi Fallou Seck la ko yónni. Fallou Seck sax indi na yeneen i xaalis yu bokkut ak xaalis bii. Sëñ bi ne ko xaalis bi may laaj du bii. Ba Yàlla dogal Fallou indi xaalis ba, sëñ bi ubbi ko fekk ca 10 000 ak bataaxel bi nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad bindan. Lii de ragalal naa ko ci lool. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou daal di génne bataaxel bi, fóon ko, taf ko ci ab dënnam, lemaat ko téye. Ñun ñëpp kenn jàng kenn gisu ci bataaxel ba. Mu daal di génne xaalis ba nag téye ko, def ko nii yaar yoon, daal ni xaalis bii de moom ak leetar bii ak doomi Sëñ Abdou Lahad ji nga xam ne doomi Tuubaa demee ndeyam. Noonu la ko sëñ Saliou nettalee, mooy soxna mi dem, waaye loolu moom loolu la wax. Moom laa yëg ci lu ma Sëñ Abdou Lahad mujjee yónnee. Daat ni ba mu koy yónnee de nday doomi Tuubaa ji dem jooju la booleeg doom ji ak xaalis bi ak bataaxel bi, ni ma daa bind ci bataaxel bi ne jàpp naa ni kii lay mujj am, te sama ñëwaat gépp dama ko teg ci sa loxo, ku ci mën a jibbalu man koo wax moo koy waxal boppam, koo ci xam ne mënu koo wax maa ko koy waxal. Daal ni waxal naa ko nag kii nga xam ne mënagu ko ci leetar bii, xaalis bii laa ko seeree.
Bu màggee nag dina dikk yeesalal ko boppam. Sëñ bi fu xaalis ba teg ci sama loxo ne ma bu yàgg ba tey ma bëgg fu ma def xaalis bi ngir mu sakkan sakkan goo xam ne fekk àddina yi tukki seen xaalis njariñ lay fekk Sëñ Abdou Lahad. Travaux boobee nag li fekk nit ñi di ca naan, Yàlla di ca fay Sëñ Abdou Lahad. Loolu laa ca fàggoon, fab xaalis ba jox ma, ma def ko ci travaux Bayla bi.
Ci fukk ak yentam di haama wam sasi, di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si. Loolaa dëppook ñëwug sëriñ bi Tuubaa. Mu ñëw siyaare daldi toppi taaw baa. Fekki magam ju baax ja am di Mustafaa. Jébbal ko boppam mës la juuyoo kilifa.
Ñoom ñaar ñooñu nag dañuy nit ñu jafee xam ci àdduna, ndax seen lépp saayir lu ne dañ koy nëbb, dañuy nëbbeeg ndëmm. Ku ci defan sax ba fasetal luy tolloo karaamatal ay ni ka nga wax ka ko fekk da nga naa ko boo ko waxee dee, da nga ko tëkk ko wax ko loo xam si ne kooku du ko ñemee génne. Boobu wax ji bare bari kooku du ko ñemee wax, day xam ne da nga ñëw taggub sëriñ wax lu mu def lu rëy rëy rëy, yow nga xam ne kii ma de sëriñ bi ànd nañ mu def loo xam si ne moo gën a kawe lu waaye ñi mu man ñi muma koo nga. Waaw, loolu nag jamono toll na fi kenn sëriñ bu ne ñu ngi génne kiraama yi nga am, waaye ñoom ba fi mu ne nii ku leen xamut mooy dox di wax, ñi nga dégg ñu wax ñëpp dañuy tàndalee ko wax, waaye ñi leen xam ñi mu ñoo nett li seen jëf.
Am na lu Sëriñ Tuubaa waxan nag.
Am na lu Sëriñ Tuubaa waxan nag.
Doomu aadama ju ne.
Mu ne doomu aadama ju ne.
Yàlla taqale na ko ñaari biir.
Yàlla taqale na ko ak ñaari biir.
Biirub jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Ak biir bàmmeelam.
Ak biir bàmmeelam.
Biirub jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Bu mu ko itteel.
Lim ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Ki ko boole moom waral na ko lu mu ca def.
Ki ko booleeg moom warlul na ko lu mu ca def.
Bàmmeelam.
Bàmmeelam.
Ni itteem.
Nay itteem.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Sëriñ Saliou mas na maa dégg mu wax ni mooy at mi Sëriñ Abdou Lahad yokkee jumaa ji, ñu di ko joxub xaalis ba ca yàgg soxna Waalo mi dikk indi la lam joxe. Sëriñ Saliou di ko xool ba ca yàgg mu ne ko: "Ah Waalo, yow li nga jox doo fii la mën a yeme." Mu ne ko: "Ah sëñ bi, xaalis taxul mu yomb lool de, sàllaaw de dajale naa li ma am lépp, mi ngi nii." Sëñ bi ree. Mu ne ko: "Sëñ bi, xaalis yow mii rek la yomb, waaye yombul ñëpp de." Sëñ bi ne ko: "Ah loolu de gëm naa ko, ndax Yàlla wax na ni loo ñàkk ngir moom nangam, waaye mas na maa wutub condamné dajale ci li ma am, bëgg bu màggal gu maggee ma waajale ko màggal gi." Sëñ Laat fekk ñëw fi laaj ma ko, fab ko yóbbu, daan ne sedd gam sedd sama xol ci xam ne am naa kilifa te sañal na ma lu ne day mën na maa may lu ne.
Yow Yàlla ñoo ngi lay dagaan, xaboom ba moom nay walangaan, leer ak ngërëm kulla samaan, ci barke sun yonente ba.
Ñaan Yàlla mu taas nu ci seeni barke, def leen yéen ñëpp ngeen di ak ay mag, defal leen ngërëmu Sëriñ Tuubaa, nun ñëpp ñu am ko, ndax ñoom loolu lañ doon sàkku, lañ ko doon am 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 am, nga xam dañ ko judduwaale, dañuy mel ne dañ ko teg fee, saabu ni di wutaat luñ ca dolli.
Taalibe yi itam ñu xam ni kooku ci dégg rek mu ñaanal Sëriñ Tuubaa nangu ko, defal na ko ci màggal gi, boole ko it ci li ma war ci màggal gi, ci muy ci wax ji muy yëkko jëkkan, bu dee yeneen dana ci topp ëllëg itam ak wala yeneen at, Sëriñ Tuubaa nangul ni lépp.
Ñaan Yàlla yokk seeni leer, taas ci seeni barke, li ñu yéene te koy mébét te fas yéene ko yéene liggéeyal. Nañ taxawoon ñoom doon ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, noonu ñu war a taxaw liggéeyal leen ko loola. Ñu ñaan na leen ko Sëriñ Tuubaa nangule woon, Sëriñ Tuubaa nangul leen, nangul na ko ñun ñëpp ak yéen ñëpp, nangul na liggéey booba.
Addina ji itam.
Addina ji itam.
Ma ngay dem, dëddu na.
Ma ngay dem, dëddu na.
Te doo mënu koo jot.
Te daw mënu koo jot.
Loo gën a wuti mu gën laa dëddu.
Loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu.
Yàlla sunu borom nag.
Yàlla sunu borom nag.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Mu jege jege lu ko ëpp.
Mu jege la lu ko ëpp.
Bu ko wutee dalay gàttandu.
Te dalay gàttandu.
Noonu jëm ci Yàlla.
Nan jëm ci Yàlla.
Mu ngay fàttali bu baax a baax de.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax de.